Leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Jaa ngeen jëf ci ànd gi, wéy leen di abonné ngir man di am lépp lu nga xamante ne ay xibaar la yu xew, moo xam ci biir réew mi la wala tamit ca bitim réew. Ñu doore ko li nga xamante ne moo xew ci dëkk bi te doon ko lëmbee, nga xam ne ñu bëri bëri ñu ngi doon naan ndax dëgg la wala du dëgg, waaye nur na ni gént yooyu mujj na nekk dëgg. Mu di kii nga xamante ne moo di Astou Dione, nga xamante ne yàgg ngeen ko gis ci fii nga xamante ne moo di télévision bu 2STV, ci émission boobu nga xamante ne moo di Matin Bonheur, ak yeneen ay intervention yu am solo yoo nga xamante ne mi ngi ko doon def. Mel na ne nag fi ne nii maye nañ ko mu sëy ji ci kee nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck, mi nga xamante ne nekkoon na ay jamono chroniqueur ci télévision bi nga xamante ne moo di télévision Futurs Médias. Gannaaw loolu nag, moom Cheikh Yérim Seck moom retiré woon na ci milieu public bi ngir dellu saytu li nga xamante ne moo di xaleem boobu wala doomam jooju nga xamante ne jàppoon nañ ko ci lu jëm ci wàllum viol ak yee ci aju. Dane woon na retiré woon na ci milieu showbiz bi, milieu bi nga xamante ne dañ koy gisee, te dem toppatoo ji ak njabootam, toppatoo tamit xaleem boobu. Waaye kat leneen la ca tegu ca toppatoo googu, leneen la ca dolli, mu di koo xamante ne dina ko wéttal, mu di kii nga xamante ne moo di Astou Dione. Mel na ni nag Astou Dione ban koy laaj it waxagu ci lu bëree bëri, ndaxte dañi lii takk rek la, waaye boo nga xamante ni mariage bu xumb bi ñëw na, dina ko yëgle, siiwal ko ba ñëpp yëg ko.